Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi fas yéene dellusiwaat ci naafile gi nga xam ni suñu son bu Mbàkke indi na ko ci téereem bi di Qurratul Ayn ci guddi juróomeel gi ci weeru koor. Mu mel ni ñeenti ràkk la, ràkk bu ci ne ñu jàng ci sootul Faatiha benn yoon, bu ñu noppee teg ci alam nashrah benn yoon, bu ñu noppee teg ci sootul Ixlaas ñetti yoon. Mu mel ni ñeenti ràkk la, ràkk bu ci ne ñu jàng sootul Faatiha benn yoon, bu ñu noppee teg ci alam nashrah benn yoon, bu ñu noppee teg ci sootu Ixlaas ñetti yoon. Mu mel ni sëñ bi dafa wax ni képp koo xam ne julli nga julli gi, dana mel ni koo xam ne aj na Màkk 1000 yoon, aju sunu borom nangu. Def na li ñu naan umra 1000 yoon yu sunu borom nangu. Dana doon koo xam ni dees na ko muccal ci li nga xam ne moo ñàkk, musal ko ci, te Yàlla sunu borom dana yokk li nga xam ne moo di wërsëgam. Nee na te xarafu ci nekk ci saar yooyu dees na ko ci bindal ñaari malaaka yoo xam ni dañuy effacer di far li nga xam ni mooy ay ñaawteefam, waaye nag di ko bindal ay yiw yoo xam ni dana gis njariñ gi. Te ne wax nañ ni ba tey it képp ku julli julli gi, sunu borom dina yëkkati ay darajaam, di ko yëkkati ba keroog bis bi di dellu si ëllëg. Te na doon ko xam ni saa bu faatoo dañu ko bindal yoolu koo xam ni dafa faatu ci li nga xam ne moo di jihaad ci yoonu Yàlla, te sunu borom dana far mboolem bàkkaaram yoo xam ne def na ko ci kaw suuf. Te da doon koo xam ni dinañ ko musal ci li nga xam ne mooy mettitu dee ak ni mu waxee. Tawfeex gu mag gi nag mooy dana am li nga xam ni mooy ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Sëñ bi di tëje ñaan gi ak njëriñ gi di wax ni ki nga xam ne julli nga jullit gi, dees na ko xewalal xewal gu mag, te moo di ubbil ko buntu àjjana yépp gannaaw bu mu faatoo ba ñu denc ko ci bàmmeelam, muy xewlu foofu ba keroog bis penc ba. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala kàttan nañu ba ñu taxawee ko te mu nanguñu ko bi jaahi saydi salaati alayhi xayru salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.